Lii rek laa ne woon nag naa leen ko wax, taxawati ci digg penc mi. Parce que xam nga sama jëkkër ji day bëgg a taal live di ma waxal yu baax, ma ne ko mukk du ci dal, kilifa nga, kilifa du wax. Mu ne ma yow nag, ma ne ko man àddina dañ ma xam ci wax. TikTok maa ko njëkk ci wax. TikTok tey la ñëw, ma njëkk ko ci wax, nit ñi bëgg ma ci wax, may wax lu baax nag, yaru lool. 2011 ba tey jii, macha Allah, may ku baax di wax lu baax te musuma wax erreur. Merci beaucoup naar. Waaw waaw. Fall Njaga yaaram, baayu Sëriñ Saaliw, naaru Faatu Meng, chéri Amina Poté, moo ma solal mbaxana moomu ci nga dëkk. Damay jàngi kuuru wax lu baax, ku baax di la ko waxal. Ma ngay xeex ak gaynde yi bee, gaynde yi danoo màggali, gaynde yépp màggali nañ. Yii may def nii, bu leen ko jàppee waaye di de, dee leen gërëm seen jëkkër yi ci pénc mi. Gor danga koy jam joloore fa mu safe. Nit doo bàyyi ba tëj sa néeg, yéen ñaar kese, nga naan ko yaa baax. Nit ki bu baaxee da koy bëgg a dégg pour ay nawleem. Nit ki bu bonee da koy nëbb pour ay nawleem. Lu ñuy nëbb baaxul, waaye lu baax ñu fësal ko. Maa ngi leen di ñaan yéen xale yiy sëy. Mama Jaata, maa ngi lay foon foo nekk, sama mag ji, xale bu baax bu am valeur bi, namm naa la, gëj naa laa dégg Jaata. Te seetlu ngeen xale yu baax yi, man foo compte du ma xool, ay xale yu baax ñoo may xool, xale yu baax, xale yu Yàlla teral. Xanaa xamoo leen xëy liggéey day dalal xel, mais tëdd sa soxla yépp di faju, liggéeyu ndey la ak xol bu rafet. Xëy dem sa bureau, xëy dem sa atelier, xëy takk sa ndigg, jom la. Boo ci nekkee kenn du la xas. Mais teraanga suñ boroom bu la dalee yet la, dangay nelaw muy dox, ngay xàndoor muy dox, ngay nelaw di yuut muy dox, dangay nelaw di am ci villa yi nii, muy villa yu lew yoo xam ne buñ ko vérifié, macha Allah, kenn du la ne génnal. Ngay nelaw weñ yi di ñëw nii, weñ yi di wàcc di daanu, weñ yi di daanu sa kaw nii, ngay nelaw de, weñ yi di wadd. Xale bu neex laa rek, xale bu sonnaloon samay waajur, xale bu téye samay mbokk, xale boo xam ne Yàlla dane ma wuy ma ci tout tànk laa lay fay, toogal nii ma teral la. Ma laaj ko suñ borom, yow loo ma bëgg a teralee? Mu ne ma jox la ay doom yu rafet yu yaru, ba pare li xew ci àddina say moroom bëgg ko, ma dina ci bégal te doo sonn ba yow ma xiyaam. Nii rek ngay mel Amina, nii rek ngay mel. Man mii sama yaay moo ne ma woon sa short mooy gàtt, mais doo def yaramu neen. Loolu la wolof naan dangay jeng waaye doo daanu. Ci bésu sëñ Bàmba gii laa ko xam. Sama jëkkër ji bam nee ma li ma la teral génn ko, dama ne ko mukk, ndax teraanga boo koy génne daa war a neex ñëpp, mais bu demee bay déranger am ñu muy naqari, mu ne ma, ma ne ko nañ koy nëbb, ndax yow man ngay teral, mu ne ma, ma ne ko na yem ci man. Du tee nag dinaa la gërëm ba àddina xam ni arrêté woo. Zeyna, maa ngi lay foon bu baax a baax, sama soppe yooyu le, waa Poté Sël, yéen ñëpp foon naa leen. Kon góorgóorlu leen ci seeni waajur. Man de ñaar rek laay sant xale yi, ku ci bëgg a tekki, fonkal sa ndey, fonk sa baay, fonk sa jëkkër. Lii ma leen wax nii, ku ci ne man xam nga sama taaw ñaata at la am? 20 ans lay am le 22. Du siggi xool ma, du siggi. Ñi ko xam ñëpp fréquenté ko, xam nga lu ñu may wax? Yàlla na ko Yàlla rafal cat may sang sayeer. Du siggi xool ma, 20 ans la am. Ba tey ji bu may wax ak moom danaan ma: "Maman, gisoo sama sikkim bi, maman?" Ma ne ko: "Ee, loo wax?" Mu ne ma: "Maman, man dootuma xale de, maman, am naa sikkim yii nga may wax metti na, baal wër gi may wër ak di ma contrôler." Ma ne ko ndamu doom mooy fierté ndeyam. Man soxlawuma doom ju ma teral, doom ju ma wekk, doom ju am sutura, doom ju réglé, toog fi ma ko teg laa soxla. Kon nag fii moom ku bégul kalaameel Yàlla, suñ borom a yor mbégte. Forcé leen seen bopp mbégte, xale yi. Bég leen de, bég leen de, bég leen de, te topp seen ay waajur. Gis nga ku ci toppul sa waajur ba mu dem, da ngay regretter. Ñu bari seen yaay ak seen papa dee nañ, ñuy jooy ba tey. Ñu bëree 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 bëri def nañ liñ mën ci seen doole, mais seen waajur yi dañoo dee, ñaan topp leen, seen wërsëg doog a ñëw ci seeni loxo. Ba seen wërsëg ñëwee, ñuy jooy seen yaay. Ndax lan?
Ay sama yaay fekkewul kër gi ma am. Ay sama yaay màkk yi xew fekkewu ko. Ay sama yaay fekkewul mbubbu rafet yi, lafa yaay yi. Xale yi di jooy ndax lan? Dañoo teral seeni ndey, mais seen loxo jotul woon seeni ginnaaw. Ñaan bi leen seeni waajur ñaanal, seen yaay yi wone gannaaw, ñu tekki nag tàkk. Ndey bu la ñaanalee du la dal tànk ñibbiwul yowmal xiyaam, yàlla na yéex. Yéen ñi dese seen yaay yi, ndey compte bancaire la, loo ci def épargne la. Ndey carte banque, ndey code la, yow yaay carte bi. Ku teral sa ndey, barki Sëriñ Saaliw Mbàkke, bunt boo fëgg mu ubbeeku. Dama ko mës a wax sama jëkkër, muy reetaan, mu ne ma: "Bëgg nga lu yomb de, yow da ngay tëdd lépp di ñëw." Ma ne ko lii ba yowmal xiyaam, ndax dama sonnaloon sama yaay, bëgg ko, bëgg njabootam, may caat ci biiram bi mujj ci, mais ma bëgg ko lool, bëgg njabootam. Moo tax bu ma gisee nit ñi naaw, damay reetaan. Liggéeyal sa ndey nag, jaamu sa ndey te baaxoo ci nit ñi, yéene woo nit ñi jàmm, mën nga xoolal xeer boo jub doo ko gis, faqastalu daanu detteel rek ngay def. Man damay bëgg génn di joxe ay conseil parce que am naa tuuti jaar-jaar, te nit ki dàq conseil mooy ki ami jaar-jaar. Mais Sénégal dafa toll foo xam ne da ngay génn sax di yeete, ñu naan amati na problème. Xoola temps yee dama génn di wax ci sëy yi, naan góorgóorlu leen, di féliciter Fatou Mbacké, ne góor ñi yërëm leen jigéen ñi. Góor gu ci takk jigéen dem ba ca biir découvrir ko fekk mu bon, waaye waaye wacc leen ko ndànk, bàyyi ko mu dem, bu ko kenn weer, bu ko kenn toroxal. Ndax ki ubbi ay tànkam nga génn, sa yaay la. Kon boo amee jabar moom it mu ubbi tànkam, say doom génn, ay waay, lum def muñal. Boo mënee gëmm tëye, gëmmal rek nga tëye, jigéen la. Boo mënul gëmm tëye, woo ko nga naxanteeg moom, jox ko départ ne ko demal nga liggéey, mais sama xel dalatul, mënatumaa nekk ak yow. Ay ku ko ci def, suturaal jigéen. Sénégal ñaata kilifa ñoo am jabar yoo xamante ne leer na leen ni ñoom seen jabar keneen ay nekk ak ñoom, ñu gëmm ko rek ndax doom yi. Lu metti la nag, lu mos la, lu salte la, lu bon la, mais nag ay boromi ginnaaw lañ, ndax dinañ wax ak seeni kilifa, seen kilifa ne leen uufal rek, doom ju juróomee uufal rek, yaa ko jàpp, yaa ko bett, waaye tëyal rek ndax dugg na ci say loxo ba tey, booy takk ñaareel sax takkal. Kilifa dëgg xam nga lu muy wax? Tëyal, bu demee nag dem na, bul jëliwaat, mais tànk ñaanul baat, tànk tasul, tànk bëggul dem, suturaal ko. Ndax jigéen néeg biñ ko wàcce, muur ko, takki bëtam, wàcce ko fa, foofu mooy suturaam. Bu fa toogee nag di sëy, suturaal boppam, jur fa lu ko fa génne, ndax néeg boobu lëndëm la. Yow yaay liggéey liy taal làmp yi. Boo wayadee nag ba def fa loo xamante ne nii ci courant rek, ci coupure rek ngay toog, kooku yow la. Waaye yow mi nga xam ne yaay góor, ñu ne la dénk nañ la ko, suturaalal. Man ay temps ma dégg histoire yoo xam ne ci jigéen, au lieu ma mere ko jigéen ki, mais damay am naqar, ndax dama naan lii laal na jigéen ñépp. Jigéen dafa fragile, ay waay, jigéen dafa sensible, ay waay. Jigéen ñun li Yàlla saxal ci ñun moo bari, ñu war ko toppatoo. Weer jot suñu période day ànd ak ay bopp bu perturbé wu. Weer jot suñuy tànk neewi, suñuy ween neewi, suñuy loxo neewi. Say période buy ñëw sa léppay perturbé wu. Nga ëmbati, di waccu, di jafte, sa lépp li ci liy doxal sa yaram, machine yëpp perturbé wu. Góor moom mën naa mer dal ci sa kaw saaga la, mais jigéen bu meree moom day wonaasu mer bi, moom da koy wonaasu moom. Jigéen sañul mer wax ko de, jigéen sañul mer. Tey yow boo meree, boo jotee sa jëkkër wala sa njëkkee wala sa goro, ah, lan lañ lay wax? Gëmmal. Jigéen day gëmm. Ay waay, jigéen ñi ngeen di gëmmloo nag, gëmm bi yàgg na te metti de. Gëmm bi yàgg na lool te metti. Bàyyi leen jigéen ñu ubbi tuuti seeni bët yi. Bàyyi leen jigéen ñi ñu gis nga jigéen bu fekkee ne yaa ngi ko jege, jox ko affection, jox ko amour, di ko may ci sa wërsëg, ba pare nawloo ko, mu ëlbatiku di la mooy, kooku jigéen ju bon la. Jigéen nga taf ko ci sa dënn, liggéeyi ba wàcc, journée bi nga liggéeyi yépp, chaque minute ngeen ko: "Allo chéri, yaa ngi ci jàmm, añ nga?" Ñu bari bu ñuy doxaan lañ koy def, bu ñuy doxaan par minute: "Mais bébé, loo añee tey? Bébé, man añuma tey, liñ togg."
Ma yónnee la añ. Bébé, li nga añee neex na. Di la naxtaan, nga jox ko yaakaar ak confiance ba mu takk la. Buñ la takkee, yooyu yëpp day changer. Waaye yow, li nga ko tàmmaloon bu changé, muy ku gàtt xel, day wuti loolu feneen. Xam nga ñii ñi ngi dem fenn di wut ay far, mais am na ñoo xam ne techniciens yi ñëw seen kër di defar télé yi ak di réparer courant yi, ñooñu bu ñu leen wanee tuuti gentillesse: "Madame, ça va, tu vas bien? Ah madame, yow sañse nga tey", parce que du ko dégg ci yow. "Ah madame, sa cuuraay bi xeeñ na di, macha Allah, lii de dinaa ci yóbbul soxna si", parce que doo ko ko wax. Moo tax bàyyiwaat leen xel. Ay waay, jigéen ñu bëree ngi juum ndax jëkkër joxul leen bopp. Pour yow dépense rek la war. Góor ñi, ngeen baal ma, yabu ma leen, mais yërëm leen ñu. Li ma naan Malick du xal xaalis bi, mais attention bi nga ma jox bu ko indi de, damay wax ci live bi. Li ma naan ko Faal Njaga, du xaalis bi, du or yi, du jamaa bi, attention bi la, affection bi la, temps bi nga ma jox la. Yow, ba may dugg ci yow, Yàlla dogal na dama laa bëggoon ba dof, waaye barki Sëriñ Saaliw, ba ma duggee, xam nga lu tax mbëggeel gi yokk? Bu ma jooyee nga taf ma ci sa dënn bi. Dënn koo na boo ci tëddee, sa fit bi du dal, ndax da ngay bañ sax mu ne la xaaral ma jug, xaaral ma nàngam. Jigéen ñi lii la ñu soxla. Xaalis bi, cheveux naturels yi, or yi doyul. Jël leen jigéen ñi, taf leen ci seen dënn yi, dee leen déglu seen jabar yi, dee leen créer waxtaan, dee leen génne seen jabar yi dem resto, ngeen bàyyi leen ñu génne li ci ñoom. Waa jabar bu waxtaanul ak yow, ka muy waxtaanal bu saay-saayee, kooku da kay day xam li metti sa jabar, mu faj ko. Parce que jigéen ñi dañuy jëw seen jëkkër yi comme ñun góor ñi ni ñuy demee di ñu nettalil. Jigéen ñi noonu la ñuy, boo joxul sa jabar bopp, da lay jëw. Sama xol bi dafa fees. Xanaa xamoo man waruma débat, parce que man ay wax jàpp ma, ndax bu ma paree bañ dagg ko ba ma koy déglu, sama xol bi day naq na di. Te li may wax yépp pour jigéen ñi la. Jigéen ñi, da ngay toog ak kenn, ni ngay amee sa copine, naan ko: "Waa sama jëkkër démb du ma jox attention, sama jëkkër lii, sama jëkkër laa." Léegi bu fekkee amul copine bu mu ko waxal, xarit bu góor la am, xarit bu góor bi daf koy nax. Bu amul bopp, muusul, xamul li Yàlla wax ci sëy, xamul ni jigéen ay jur ku baax, ku góor ki da koy nax. Am na góor ñoo xam ne ñooy xool xam ne sa jabar, yow sa xarit benn bakkan rek mooy xam ne yow joxoo sa jabar, ki ngay àndal chaque jour moom mooy nopp sa jabar, xam ne yow joxoo sa jabar attention, joxoo ko affection, considéré woo ko, kooku day jaar ci suuf di woo sa jabar. Sama xol bi dafa jeex de, naan ko: "Madame, noo def? Nam naa la. Waa madame, démb gis naa sa statut bi. Waa madame, nii nga def." Madame naan commencé tañal, ñàkk classe, dof, naan ko: "Merci beaucoup, merci diw, merci. Non, franchement, man moom xam naa Yàlla na ma may jabar ju mel ni yow, da nga baax. Man daal sa jëkkër xaw ma lu ko dal." Ma ngay tourner sa bopp jabar yow te yëgoo ko. Dañ leen di nax. Am na jigéen ñoo xam ne xolu góor lañ yor ak xelu góor, ndax man dama fréquenté ay góor, dama fréquenté samay nijaay, ñoo ma yar. Du ma ne kenn mënu maa nax de, kenn naxaguma, te maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla bu ma góor nax, te xam naa ni mucc naa, comme dugg naa ci loxo nit ko xam ne ñaan naa Yàlla mu suul ma mbala ma suul ko. Dañuy nax seen jabar yi. Jigéen bu amee problème, ci la ñu bari di profité ci problème boobu. Yow da ngay joteeg sa jabar mu fay rek, nit di ko dimbale, sa jabar di wax ay problème am, xale bu góor bi profité ne: "Ah kon kii lii la doon dund, xaaral gaaw ma profité defal ko li mu bëgg yépp." Ñoom duñ doxaan sa jabar de, sa jabar moo leen di doxaan. Day xëy gaaw daw indil sa jabar ndékki, xëy na ko: "Allo diw, yeewu nga, sangu nga, sa doom dégg nga ko, noo def nag?" Ah nanga midi mu woowaat sa jabar: "Allo booy, mbaa lekk nga? Non, bàyyil mu paase, Yàlla dina leen jubale di defar defarlu, Yàlla dina leen." Ku ko dundul mënoo ko xam. Lii may wax, yéen femme divorcée yi, yéen femme yi nekk ci problème, da ngeen koy dund, mais yow yaay dëgër ne kii mi ngi joué ci sama ay problème, nga gaaw bloqué ko, mbala nga xam ne kii naa ko bàyyi muy dof doflu, mais duma ko mës a nopp. Man sama jëkkër damaa am ak moom problème, mais man moom laa nopp, moom laay xaar dina ma jël si waat. Mais loolu nag benn borom xel xamu ko, jigéen ju sensible xamu ko. Tentation yi dafa bari si àddina. Femme mariée yi encore, monde virtuel lañu ne, mën nga jaaxle am koy waxal, waaye bu leen dépassé.
Parce que am na ñàkk fayda yoo xam ne buñ la ci jàppee, gàcce la àddina ak àllaaxira. Fii avant sa jëkkër di la takk, am na ñoo xamoon. Boo demee nag ba nekkatoo ci sa buumu jëkkër, tu es libre. Mais buumu jàmbur, waay waay, am na ñàkk fayda yoo xam ne sax bu la ko góor di wax, yow bañ ko, daw ko, moytu ko. Ngeen baal ma de, matuma de, dama yaakaar ni rek li may wax baax na. Xam naa sax damay bàyyi live bi coupé, man gérer ji sama ménage. Sëy yu bëree ngi tas. Ñi ngeen gis nii ñu am jëkkër, chaque minute taal live coupé, taalaat live coupé, taalaat live coupé. Ku ci nekk ak koo nopp wala ku la considéré wala di sëy dëggantaan, li tax ñu naan sëy doo am jot. Man xoolal jot yu ndaw yii may am nii, day tombeek Malick nekk ak boosam wala mu am lu muy lijjanti fat fat, nekk ak ay nit, mu ne ma maa ngi lay rappeler. Gis nga, dama gis nii ci kaw appel bi rek, il faut que ma quitter. Mi ngi may seetaan, mais pare na, ma ngay woote, il faut que ma quitter. Te tamit saa yu ma génnee am 5 minutes pour yéen, bu leen ko jàppee négatif, dama leen di dolli rek. Man sax matuma, man sax meluma lu tax ma war a yedd kenn, mais souvent nit ci li mu am rek lay maye. Souvent di nga gis nit di dem, mu am lu mu soxla, nga am ko, nga ne xaaral ma bokk ko moom wala xaaral ma jox ko ko, toog muñ. Noonu la conseil mel. Souvent da ngay gis ay problème yoo xam ne ci réseaux sociaux bi da nga naan lii de am naa ci xalaat. Looloo tax ñu bari di génn pour dolli leen. Looloo tax ñu jël docteur muy faj. Looloo tax seetkat am. Looloo tax njabar am. Looloo tax, looloo tax, looloo tax. Kon bu leen considérer ne nit bu fekkee dafa génn ci live wax rek, perte na dignité am. Ça dépend li ngay wax, ça dépend ban comportement nga am. Nit mën na wax lu ridicule loo xam ne boroom xel yu baax yi dañuy xam ne yow tu es ridicule. Mais nag nit dina wax lu am solo, nit di ko critiquer. Ki lay critiquer, xam nga lu tax mu lay critiquer? Dafa bëggoon mel ni yow. Liberté bi nga am, amu ko. Ni la Yàlla yëkkatee, yëkkateewu ko. Kon ñaari comportement, ñaari situation yi, boo ko xoolee ak profil yi, da ngay xam ne kii du ma moom te du man. Nga xoolal dëgg bal bi paas. Man yéen ñi bëgg a sëy laay waxal. Dee leen jay seen jëkkër yi, nopp leen seen jëkkër yi, jaamu leen seen jëkkër yi, sargal leen seen jëkkër yi, ndax ku ne am nga sopp, am nga noon. Kon koo nopp, wone ko. Yéen tamit defal leen seen jabar yi noonu. Góor ñi, encore une fois, yéen ñi jàpp ni seen jabar yi dañoo am jëkkër ba pare ci biir sëy bi keneen di utiliser sa jabar, xam leen ni yéen góor ñi am ngeen ci part de responsabilité. Jigéen xale la. Xale buy dem école, loo koy wax? Sa doom bu ndaw a ndaw bu demee jardin, loo koy wax? Bu la kenn may bonbon ba nga jël, ok. Bul jël yëfu jàmbur de, ok. Parce que xale day xool li mu bëgg ci nga koy nax. Jigéen noonu la mel. Jigéen boo ko considéré wul, doo ko raay, doo ko fóon, doo ko dimbali, wegoo ko, day manqué. Bu gisee ku ko mottali, da nga koy ñàkk. Te jigéen bu ne ci sëy di farantu, barki Sëriñ Tuubaa Mbakke, boo gaawul jàppal ko sa bopp, yeddu ko, xamal ni mën nañoo yóbbu boppam ba mu xëy ñaan la baat, dem tàbbi ca loxo keneen. Waaye yow mi koy takk, jàppal ni yow yi tamit sa bés, say jour mi ngi ci danger. Parce que nag jabaru jàmbur ku ko takk, keneen nanguwaat ko ci say loxo. Jabar bu ñuy awante lay doon. Kon góor ñi, maa ngi leen di ñaan, jigéen ñi nekk ci ay problème, yaakaar leen, langaamu leen, delloo si leen jigéen ñi. Yéen ñiy wax ak jabaru jàmbur boo xam ne xel mi dafa sutante, waxtaan bi day neex, muy xaabaabal di def yu ëpp. Yow ku góor ki, maa ngi lay ñaan, bu ko jigéen ki amul xel ne la tasaguma, dama nekk rek ci problème, maa ngi lay ñaan, delloo sil jabaru jàmbur, nga xamal ko ne ko boo yow kat da nga nekk ci sëy, mën naa laa wéttali, di la waxtaanal, di la defal li nga bëgg, mais franchement man jabaru jàmbur taqar bu zina, bul laal, bul jege. Te xam ne jigéen matul, waay ku sañoon da ngay baax. Jigéen ñëpp a bëgg doom yu baax. Jigéen ñëpp a bëgg fëgg seeni dënn ndax seeni doom ak seeni soppeek seeni noon ak askan wi nga bokk, kenn bëggul bon. Kon nag ñaari côté yëpp, góorgóorlu leen, góorgóorlu leen, ngeen muñ. Àddina neexul, dangay am lépp te doo bëgg. Àddina neexul. Ma waxaat beneen conseil bu gën a am solo doog a tëj. Sëy leen ak ku ngeen nopp.
Dina tax problème du ñàkk ci sëy, waaye lu ñëw di nga ko muñ. Bu leen sëy ndax matériel, bu leen sëy ndax tur, bu leen sëy ndax alal. Man bu ma déggee jigéen ñi naan man góor du lekk sama alal, koo bëgg teral ko, muy góor di jigéen, koo ci àndal bu mënul yow mii mën. Jigéen jël na alalam, mbëggeelam, mbëggeel gumba la. Jigéen ju nopp da ngay aveugle, da ngay gumba. Xanaa xamoo jigéen ñu baree bari mbëggeel moo leen ruiné. Ma wax leen ko tey, jigéen mooy denc ay millions, mu nekk fonds de commerce am wala fonds de business am, mu am ku mu nopp, kooku wan ko sincérité, ndeke mi ngi koy nax, mu jël li mu am yëpp di ci togg añ, reer, ndékki, di ci jënd yére, caleçon, parfum. Bu detteeloo nag, kooku wan la vrai visage am, da bàyyi la. Ay waay, kon jigéen ñooñu xam ngeen ne bonuñu, muñal leen jigéen ñi. Ba tey lii yëpp jigéen lay dal. Góor mooy liggéey dem ba amatul, jigéen teg kayitu këram, teg ay oram, tay la ba tay la doomam, ndax bëgg yëkkati jëkkëram. Ay waay, yooyu yëpp jigéen moo koy daj. Jigéen mooy nekk ci sëy, sëy un mois rek di jooy lu tax ëmbul, di jooy gynéco, dama bëgg a jural sama jëkkër doom. Jigéen mooy nekk ci sëy, ëmb të ko, muy nëbb jëkkëram ay indisposé am, naan ko sama biir bi day metti, di ëmb ëmbulu. Ndax lan? Bëgg a jox jëkkëram plaisir. Man daal li ma bëgg a wax yépp xaju fi, ndax man tamit sama borom kër gee ngii di ma fëgg, te bëgguma tamit man tamit sama mariage bi tamit am benn problème. Xaaral yéen daal, maa ngi leen di bàyyi daal, ndax man tamit ku neex laa woon rek ko fi jaar.